Ok.
Parce que Seydina Mohamed, dégluwuma ko ba mu jeex, commencement bi rek laa déglu. Mu naan nee nga tuub nga ak yooyu, ma daal di bind ne tuub na, léegi mi ngi jaay géej yëpp, daal di kii. Damay enregistré rek, damay xool lu toll ci 5 minutes, 6 minutes.
Bàyyi commentaire yi ngay teg.
Te bu ma ko déggoon du ma ko dugal, te su ma paree bu ma génnee dinaa dend vidéo bi.
Déedéet, jaru ko, amul benn problème, frère.
Yàlla, man du ma def benn vidéo boo xam ne day indi ay coow ak yooyu noonu.
Amul benn problème. Essentiel coow
Li wax Macky Sall li nga xam ne dama si jël sama responsabilité, du ñu wax si benn doomu aadama koy dagg di ko jël di ko dugal pour coow.
Dëgg la.
Waaw, nee na.
Waaw, man daal dama lay ñaan daal, bàyyi noonu mu sedd quoi, nga continuer sa jaay.
Nee na suba dina ma defaral pot.
Bàyyi mu sedd bi nga continuer sa jaay. Man tooñu ma, man boo gisee sama jaay laa nekk ba tey jii. Li ma doon def tey mooy di kii nu tëdd di defar di wane ba sama toog sax ma koy wane. Waaw wala déet? Gor bu la tooñulee bu ko tooñ, gor bu la tooñulee bu ko tooñ, te paa bi damaa tooñ.
Dëgg la.
Paa bi moo ma tooñ. Sénégal nag xama ku tooñ, ku fayu la xam. Paa bi mënoon na woon lu ko neex, man du ma ko mos a tontu sama àdduna. Mais dafa ne paa bi li mu Fernando, man mënumaa gëm ne yow déglu woo li, frère, nga jéggal ma, mënumaa gëm ne déglu woo ko vraiment, parce que paa bi li mu wax yëpp nga ne déggoo ko. Ba nga ne ko paa Fernando tu es mon frère, bu lu yàgg.
Man duma waat Seydina Mohamed ci caaxaan, dégluwuma vidéo ba mu jeex. Dama ne la commencement bi laa déglu, dagg ci lu toll 5 minutes dugal ko.
Ok.
Commencement bi laa déglu, dagg ci lu toll 5 minutes, xaw ma ñaata, ma daal koy dugal, mais dégluwuma ko ba mu jeex tàkk. Su ma ko dégloo ba mu jeex tàkk, dégg fuy wax dara ci Fouta Tampi, loolu du ma ko jël di ko dugal. Ñaata yoon laay romb di gis vidéo nit wax ci Fouta Tampi te jëluma ko dugal? Da ngaa mës a gis ma dugal vidéo bu nit di waxee ci Fouta Tampi? Dugal sama page nga xool ba mu jeex.
Non, li ma jaax mooy li nga ne déglu woo ko.
Dama ne la déglu.
Paa bi traité na ma de caga.
Déggoo, dama ne la dégluwuma ko ba mu jeex.
Waaw, d'accord naa, paa bi traité na ma de màgget. Man bu ma jëlee sax sama li ma yor di ko jox góor, góor bëggu. Mu ne leen rek laa war a def mooy samay mbokk dajale ma dem ci góor jox ko may bu njëkk. Paa bi traité na ma de ko torox, nee na bu torox woon ma xàcc. Paa bi li ma wax yëpp, Bernardo, xaaral, may ma, may ma xaaral anam sax bu demee bëggatuma ko Fernando kii, bëggatuma ko sax tegaat. Dama nga déglu paa bi, dama nga déglu, mais amul benn problème.
Su ma paree dinaa ko déglu, bu ma kii dinaa ko xool déglu li mu wax. Yow it li nga wax bu ci amee moom, Yàlla xam na ne ma dindi ko.
Dama nga déglu.
Waaw, dinaa ko déglu léegi nii. Kon baax na, naa la bàyyi kon nga continuer live bi.
Waaw, baax na, dama nga déglu.
Tegal, tegal ma déglu.
Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bés bu nekk ñu naan leen nañuy rafetal kàddu yi, rafetal jëf yi, ndax bés ngi ci bés. Dégg naa nag wolof di wax naan bu ne boo ko nee bés nga ca déwén, ñu ne xelam ci tabaski lay dem. Waaye
Dama jëlee laaj mu ngi dégg.
Li nga xam ne moom laa gis démb dafa mel na loolu dëggal na sama wax joojee ma doon wax, ndax gis naa ci internet Oustaz Fouta Tampi mu soppali ko waaraatekat, jàngale mbaax ak yiw ak njekk.
Andi ma muus bu ñuul bu nekk ci frigo bi.
Kuy jàng mën na jàng ci expérience su nit. Nga gis nit ki def dara, nga xam la mu ko jural, muy lu baax wala muy safaan, nga xam ban taxawaay nga ci war a am. Waaye nag yar moo ko gën.
Ñoom nag tamit ñu andi ay produits yu mucc ayib.
Yaroon na
Ñoom nag
ba nga bañ a jàng ci expérience
di mariner, parce que nag dafay laaj boo toog.
Yow su fekkoon ne Yàlla dogal na nga yar woon neneen, lay wax, leneen lañ lay waxal.
Ñoom nag ñu andi épices
Taxaw na live mu ngi bigee de.
Waaw, foofu laay, loolu laa déglu nag, moom laa dugal.
Waaye ba mu nekkee nag ca kaasi jëm, waxul woon loolu, deful woon loolu. Nag moom ba mu des ci ñaari jamono. Wala sax am na yeneen condition, waaye la ci suñu borom wax: wa laysat tawbatu lilladina ya'maluuna sayyi'aati hattaa
Ay alxuraan ji pour yow da nga yàq ni rek.
Qaala wala alladina yamutuuna wa hum kuffaarun ulaa'ika a'tadnaa lahum 'adaaban aliimaa. Dara ne nag daal
Daa bëgg yéeg, daa bëgg yéeg, mu yàq la bëgg.
Waxtu woowee nga xam ne dara desul
Ok, bu amul mu yàq, day mer. Man la jëm si yow, yàq rek ngay def,
dafa dem ba jeexal tàkk nag.
Yàq rek.
Yee na jot na, agsi na.
Yàq rek, yàq rek, yàq rek, yàq rek, yàq rek.
Fuuta yaakaar naa ne nag bu waroon a tuuti ci joxe exemple ci sa bopp ci soppi ko tey jii, ndax nag ñu lay ñaanal gudd fan bu ànd ak moom, waaye nag ci beneen wet moom jàppal ne dee nga bu yàgg. Dee nga bu yàgg.
Te moom xam ne nàkk maa koy defar man.
Mooy wàll bi nga xam ni nga nekkoon di def lu la neex, di wax lu la neex, di ko def lu la neex, nga xam ni ak nijaay ak bàjjen dong moo taxoon nga nekk li nga nekk, bés bu nekk sànni dina am lu la ci. Xam nga yow nga guddi, waxuma ne moom bëre, damay misaal. Bu ñu toogee ci digg toog rafet defaru ba jekk.
Dama ko baax rek Fernando.
Yaakaar ne bu àddina doon wàcc dañ koy yeew, asamaan si doon wàcc seen loxo dong doy na ci. Gis nañ ne
Total énergie gaz bi moo gën Baye Cheikh.
Gis nañ ne nga dem ci dencukaay bi baat ay billet, jox la alal yoo xam ne li nga ko naan mooy ànd ak say nawle, ànd ak say nawle, ngeen pasa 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 pas ba tënk la place nga xëy suba woon leen ginnaaw dem bàyyi.
Dinañ la yónnee léegi incha Allah. Baye Cheikh, ñu ànd aussi ak waa Helcom Pizza, comme ni ma koy waxee chaque jour, dañuy yi dàq ci Sénégal, waa Helcom Pizza ñoo koy jaay, rawatina nag seen
Jigéen ñooñu nga xam ne dafa toll ci diggu ndëndam yooyee nag moom ba nga tolloon.
Dañu fuume ko bi.
Yaakaaroon nga ne yow far wu ne mën nga ko am, waxaale bu ne mën nga ko am, nekkaale bu ne mën nga ko am. Jigéen ñooñu nag bu demee ba yàgg ndeysaan, Yaram wa tàmbalee bañ, der ba tàmbalee bañ.
Rawatina nag meew. Gis nga nag meew l'écran bi Baye Cheikh.
Kanam nga commencé am poche.
Suñuy partenaire am na nag pack bu
Yax yi commencé am problème muy dox.
Am na bu 200 grammes, am na brique bi nga
Ñu dem ba nga xam ne bu woowoon góor ni ko may jigéen sax mu jël.
Am na nag sama ñeneen tuuti mooy pack individuel bi nga xamante ne.
Kooku bu nee damay tuub, mu ne ko loolu la ma nekkoon.
Daal di dégg jàmm.
Damay tuub.
Maa ngi déglu bu baax.
Ñoo nekk
Mu yor nag soxlaa.
Ñoom la ñu àndal ci
Bu leen tëgg ko nag.
Joxoñ ne la photo Ousmane Sonko laa boole sama photo, mais waroon a boole sa photo photo mag ñi. Ndax bu boobaa dama la fàttali ba nga àndee ak moom di ñaaw.
Yoo xamante ne tey moom la ñuy proposé pour
Xanaa Fuuta moom laa tànn, mu ne laa tànn
Bu la neexee mën nga jël ci viande
am ci déception.
Wala li nga
Xamoon nga moos par rek par rek.
Moom la ñu wax
La nga def ne woon keroog ba ngay wan ginnaaw mbooloo moom tey
ci ak suñu pain.
Fernando, yaa ngi dégg?
Yaa ngi dégg, waaw.
Def nag dañu nga bëgg a def fëgg nga ba nga set wax yi ñu wolof kàttan ak doole ji nga amoon ci Fuuta Tampi mu am ci sa siro loolu dañ koy jox ay quelques millions nga daal di koy baatare parce que sa bopp dafa daal di fees.
Moom it laa lu ma sama xel bi digal lay wax.
Alal joo xam ne flash yi nekk ci téléphone moo ko gën a gaaw. Dañuy àgg ci ñoom seen nguur gi jeex sax mënuñoo am ci ñoom juróomi dërëm ba war a yalwaan loo paye sa location.
Ñu ngi koy nuyu moom les enfants, moom mu ngi nekk à cheval entre Suisse ak Sénégal. Donc on va continuer balaa
Li nga xam ne moom nga war a jàngee daal ci yow Ba ñu jàngaloo kenn ci yow mooy nga daw jéem a toog
ñu fekk si léegi nii. Pape ci ci plateau bi Mado ak Ndiaye ñuy jël ay téléspectateurs jox leen ci xaalis bi.
Moo gën ci des.
Waaw, nuyu waale la ma jóg Cheikh donc
Li ma wax ci bu baax.
Daw ku ma njëkk a jot numéro balaa publicité yi naa ko jox.
Baax nag mooy fexe Nga fexe say mbokk taxaw nga dajale ak say xarit.
Yaakaar naa ne yàggul rek dégg nañu ne première dame, première femme président de la République dem na fi Ndiaganiao.
Boo ko mënee jox may su boobaa suñu borom dana xam ni yow
Ñu teg ci ay fan keneen ki ñee ñu Mbuur la dem, ci première la xaw ma wala mooy foofu ñuy téye ay liir ndax ñu cëslaay.
Nga wut may bu njëkk jox ko. Su boobaa sincère na ba nga
Loolu nag moom su fekkoon dañ ko def ci sutura,
nga génn ci mbooloo yooyu.
Wallaahi réew mi am na ci def ay jëf yu kawe yoo xam ne doomu aadama du ko yëg.
Arène boo dem fekk ci jigéen ñi jeex ku ci nekk yor
Ndax maam Ndiaye Savon sax la gën demee ndax loo maam Fall saxu nga ko waaye maam Ndiaye sax am na moom ci li muy def donte ma ngay wane ci ko yu kenn xamul amul sa Ndax lii mooy problème bi ak wax yu ñaaw yeeg yooyu loolu kenn du ko ko nangul ndax moom sax mën na yor boppam ñi ci des sax ñu yor seen bopp.
te lu ñu course hippique rek.
Loolu day jéem a def parce que sa tonton Moustapha moom doon na
Man ko
ñoom ñoo ne ñu soxla woon.
Man sax la yow Moustapha.
Ñu ne ma ba tey ñu ne ci ñu nekkoon ci sa jëlee ñu ñëw pour ci saaga am na ko ci benn plateau mu ne dootuma ñëw waaye wax dëgg waaye du man dong maa ko dégg. Tonton Moustapha nag mbooloo moom mu dajale woon ba dina ca tudd yow. Ngay dem ci moom nag nga wax ak moom ñu laa boole ca liste ba, liste boobu nga xam ne moom la doon dégg ñi nga xam ne ñoom ñoo war a taxaw jàkkaarloo ne raay ak Ousmane Sonko ñooñu nga delluwaat ci moom tonton tey nga ngay joxe sa waaye fii ngay ñàkk moom yow mën da nga fa am bunt wala bés boo ko fa amee du yow yaay am ak ñoom problème, ñoom yow la ñuy amal problème, ñoom danañu xam kan la ñuy amal problème ci biir parce que nag ramassage boobu moom musu ko maye ci réew mi la xewoon ci jamonoy Senghor mu yëg nit ñi daw ci Abdoulaye Wade, ci la jamonoy Abdou Diouf mu yëg nit ñi dem ci Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade ci fi ñu randu si ci mag.
Fernando, beneen kii mooy maam dinaa toj lu bonam.
Waaw, léegi.
Omar Dia, dinaa toj lu bonam, dinaa toj lu bonam fii ci réew mi. Ma ma ci moom.
Bul wax loolu.
Fernando, wuy ma, oh Fernando, sama frère la ma sama kii. Non, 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 s'il te plaît. Danga ma ko maa la ko ñaan kii dinaa toj lu bonam. Man Marie la man ku ma laataa cour sa fekk ma ci sën waaye moom mooy Marie bu bon ndax moom bi jaaw kaw bi jaaw suuf war a Yàlla nee na yonent bi nee na
Ak ay questions saa yu ngeen Di ndokkeel suñu
tojul fenn. Heure bi rokaat ca sàppe ci weeru koor, ci bésu koor, heure mu woor li il y a 7 heures, il y a 7 heures de temps ay 6 heures ci weeru koor war a delloo nit ñi ci Yàlla. Woo ma ne man lay xas, man sama ndey gën sa ndey, sama baay gën sa baay, ma gën la. Man au moins man fekkuma ci lu bon. Yow Momar Dia, dinaa toj sa lu bon. Yow fii ngay jaare yow di wax ci nit ñi ba faw, mbaa nga jaar bàyyi nit ñi ba faw.
Fii ci Sénégal moom tamit.
Yow yaa ngi woo Ousmane Sonko, ndax yow Modou Fall mi mujjee ñëw di oustaz sax ñëw la ngir romb la gën a dem.
Soxna si mu jël bu
Yow Momar Diagne, tey jii ci weeru koor bi war woon sa am temps.
Diagne, ça c'est mon ça c'est
Ñëpp a ñooy dem ca waaraate ya, ñii dem ca conférence ya.
Coach Mami Diop.
Momar Diagne, yow laa gisee ku ne yow oustaz nga yor bureau. Yow laa gisee ku ne oustaz la ba pare yor seen YouTube. Yow laa gisee ku ne oustaz la toog, boo toogee da ngay xas ko, dinaa toj sa lu bon. Te soo nee dinaa toj sa lu bon, yow Momar Diagne, dinaa toj sa lu bon. Man je m'en fous ci li nit ñi di wax, faale ma ci li nit ñi di wax, mais Momar Diagne, bu ma nee dinaa toj sa lu bon, dinaa toj sa lu bon. Par A ou par B, Momar Diagne du ma la mën a jël.
Waaw, xaaral ma génn, bu ko defee yow nga ma.
Waaw, mën ngaa jël, waaw.
Waaw.
Momar Diagne, yow nit bu ma ñaan ci ko sama may.
Coiffeur ak soxnaam.
Yow Nit du ma ñaan ci kaw suuf.
Ñoom ñaar ñëpp maa ngi leen di déggee Lamine de
Fouta Tampi yow na ne ah sama paa bi de wax dëgg.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg.
Doy na waar, lii de kenn mënu ko leer. Yàlla xam ne déglu wu moon lii léegi de paa bi lii. C'est xaaral soo fay live bi dindi vidéo boobu. Yàlla xam ne dégluwuma ko sax ba tooy enregistré, damay teg noonu téléphone bi rek enregistré rek daal di dem liggéey. Su ma ñëwee nag, bu ma ñëwee ba gis enregistrement bi, ci laay daal di dagg 5 minutes dugal. Tey sama paa bi, tey sëñ Momar Diagne, ay dëggam de la mais yenn saa yi bii de moom, ah bii de moom kàddu yi am na ci yoo xam ne moom rafetlu wu ma ko, wax dëgg fa Yàlla. Am na ci yenn côté yoo xam ne moom rafetlu wu ma ko, parce que bu taxawee mu wax xaw ma kanam gu rafet, xaw ma demal may ci sa bopp ak affaire yooyu noonu, vraiment côté boobu moom d'accord ma quoi, parce que au moins jigéen la. Beneen côté tamit, xam nga daf koy daf da ngay gis ne daf koy conseiller, dafay conseiller Fouta Ndiaye Tampi, daf koy conseiller. Am na beneen côté boo xamee daf koy conseiller. Waaw, kàddu yi ñaaw yi daal moom laa xawut a rafetlu. Am na côté tamit boo xam ne paa bi renseigné wul bu baax ci Fouta Ndiaye Tampi. Est-ce que paa bi yëg na ne si Fouta Ndiaye Tampi def na ay vidéo yoon yoon di jooy di baalu ak Ousmane Sonko? Est-ce que paa bi xam na ne Fouta Ndiaye Tampi bàyyi na kii bi, bàyyi na politique bi ba nekk di jaay? Yooyu yëpp paa bi xam ko, yooyu yëpp xam ko. Xam naa peut-être dañ ko envoyé rek vidéo bu Fouta Ndiaye Tampi di waxee ci di addis di wax lu baax, comprendre nga? Xam naa mu daal ko ci mu daal di duggaale, mais daal nañu xam ne daal ah paa bi moom ñëpp lay laaye biir, moo xam Fouta Ndiaye Tampi, moo xam ku mu mënti doon, paa bi da lay wax dëgg. Waaye am na kàddu yoo xam ne moom man d'accorduma ci, waaw, parce que au moins nag Fouta Ndiaye Tampi jigéen la, voilà, te Fouta tamit dafa jekk, rafet car macha Allah, rafet, ñaawul de, Fouta ñaawul de. Ah, man mii sax am na nu muy demee, damay rang ci moom. Am na nu muy demee, damay rang ci moom rek, daal di koy fas yéene jël rek mu doon sama aaw buuru këram, di ma taalal ndogoog yooyu noonu. Paa bi de jëkkër dong la ko bëggal. Mën naa am bala ñoo génn, buñ génnee ci koor gii, buñ génnee Fuuta am jëkkër, mën naa am de. Waaw, mën naa am buñ génnee ci koor gii Fuuta am jëkkër, parce que paa bi borom xam-xam la, Yàlla xam na loolu, wallaahi borom xam-xam la. Waaw, borom xam-xam la de. Mën naa am buñ génnee ci koor gii Fuuta am jëkkër, maa la wax lii de, del xool rek. Waaw, xam naa moom bu moytuwul, man moom damay mujj daal di samp rek ci Fuuta Tampi, comme paa bi signalé na nii, te gëm naa ne Fuuta commencé naa jaay géej gi, géej gi mi ngi génne xaalis, te comme dafay joxe may bu njëkk, paa bi nee ko pour nga joxe may bu njëkk, ñu xam ne tuub bi dëggu na. Dara cee dal nag. Fuuta daal fi mu toll nii, wax leen ko mu indi may bu njëkk bi. Waaw, wax leen ko gaaw mu indi may bu njëkk bi. Waaw, su ko defee ma daat koy jël soxna daal di doxal. Yow may mu njëkk moo la si dugal, dégg ci naa may bu njëkk moo la ci dugal. Non, paa bee ko ko sant, du loolu sax, paa bee ko ko sant. Waaw, paa bee ko ko sant, paa bi da koy conseillé rek nag.
Nañ bàyyi kii bi quoi, jaxase bi nag. Ah, paa bi borom xam-xam la quoi, day wax lu am solo, ñëpp lay wax. Barki démb rek wax na fi première dame loo xam ne ku ko dégg xam ne kilifa moo wax, ku ko dégg xam ne lii mu wax ni mooy dëgg. Tey jii aussi wax na fi tamit deuxième dame bi loo xam ne ku ko dégg di nga xam ne lii mooy dëgg. Aïssatou Diop, Aïssatou Diop Fall, Aïssatou Dioutal Fall, tey paa bi wax na ko ay dëgg yoo xam ne bu ko dégloo dina xam ne kii li mu wax nii dëgg la. Mais am na ci yenn kàddu yoo xam ne man moom je ne suis pas d'accord, parce que au moins Fouta jigéen la, waaw, jekk na, taaru na, bari nay lamsal tey lii.
Kaay ñu waxtaan dëgg, waaye walaay paa bi li wax Fuuta dëgg la, li mu ko wax.
Xam ne moom
Eh non, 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 dama lay expliquer. Est-ce que xam nga paa bi commencement da doon ko conseil, dafa ko ne commencement exemple la jël ci jinne bu rafet, xam nga jinne bu jongam, foofu la commencé exemple.
Wala paa bi wax.
Voilà, mais dama xam bi muy commencé dafa ko ne am na, gis nga boo dégloo vidéo bi, déglu ko commencement bi, billaay Fuuta, ah yow gis nga Fuuta moo ciy dugal boobu, mais gis nga fa am jeexi jee la doon conseillé Fuuta. Dafa ko ne àdduna comme léegi yow nga may conseillé, nga ne ma àdduna, ah am na nit koo xam ne, tu vois, comme nga jox ma exemple, dafa jëkk a joxe exemple mi ne ma waxuma la yow Fuuta de, comme nitu guddi gu jongama, gis nga de, gu jongama gu jàppane àdduna tey bu wàccee, ah lu ne mën na koo am, mu dem a dem ba ñàkk valeur am. Mooy comme exemple bi da ko joxe, mais commencé wutoon ko ci Fuuta. Bii muy jeexal la soog a ne Fuuta, parce que dëgg la tamit. Ah, conseil mooy nit koo xam ne yow sa avenir da nga ko kii. Pourtant paa bi li fi wax dara ñaawut ci de, dëgg rek la ko wax, dëgg la de. Yow nag ay woy ma billaay, bul supprimer vidéo bi de, déglu ko balaa nga koy supprimer, nga déglu fii paa bi waxee. Dafa ko ne nitu guddi, ne ko waxuma la sax nag yow, commencement bi da ko ne yow waxuma la sax yow, mais exemple nitu guddi koo xam ne nga jongama ba nga yàgg yow, bu àdduna wàccee yow foo lamb da ngay daj dëgg, foofu la ko. Mais tamit Fuuta kay moom moo bëgg a xëccoo nga fa nii amul kum xuloo, mu bëgg a jël meram bi dem weccee ko ci paa booy booy bàyyi julli ci.
Fernando, noo def?
Maa ngi fi, Awa Seck, ci loo ne?
Ça va, waaw. Man moom ni ma ko gisee mooy commencement, wax dëgg Yàlla, paa bi am na fu mu defee erreur, mais Fouta dafa war a xaaju xeexal ko, parce que ni mu njëkkee dafa commencé indi benn wax bu teg lépp, ñëpp déglu ko, patriote yëpp génn di ko faral. Fu mu njëkkee woon ne ko papa yow ku la rus naa, man nga sama kilifa nga, du ma la tontu. Mais paa bi daf ko wane, da ko paa bi dafa nekk paa boo xam paa nante la, da lay cuq, da ko cuq pour xool vrai visage am, changé na wala changé wul. Paa bi xam ne lépp li xew, paa bi fekk na temps yëpp dafa doon testé. Ak yaa may
Oui.
Léegi moom ma cerveau laa, du ma nit.
Eh, doo nit kay.
Maa yow man may naan tey, parce que dama nekk ci live bi, man mi dama ko doon faral. Boo gisee ma neutre si defoon naa vidéo, dama ko dindi, parce que comme moom lay xeexal boppam dañ ko doon bàyyi ko xeex, mais parti yëpp ñu jàppale ko, doon ko bind na ko waa, parce que waru waxee nii, waru waxee nii, mais da ko doon wan ne da doon wane vrai visage Fatoumata Fouta Tampi, di wan ne àdduna du yàgg ba mu soppi, parce que loolu la wane. Parce que bu doon keneen li mu commencé rek, papa waaw, ma du ma la tontu parce que jox naa la cër, du ma tontu sama papa, parce que comme loolu yeneen wax du rafet ba ñëpp ne voilà lii Fouta déedéet. Après jikko bi, jikkoy APR bi tekki nag, loolu la wane. Nit dafa am loo xamante ni bu lay cukk da nga di changé, da ngay mën a changé wala nga bàyyi, parce que mënoo changé pare toppaat mag bu toll nii di ko saaga naan ko kon changé wu. Kon ñun kon dañu waxaat kon ñii kon ñu amuñu benn la lañ bëgg, parce que nit boo changé da ngay changé ba abada daay ba da ngay am cër ba ngay jox kilifa, quel soit alpha kilifa la. Paa bi dëgg lay wax, li muy wax ci téel la koy teg, parce que ku ñuy wax sa démb mooy man Awa Seck, man maa nekk di man doon man wala ma nekk lu bon di jaay sama ngor, soo ñu fàttali ba ko may mer. Kii du gis ne weer ngi nii dara yàggu fi, day fekk ñu ñuy baal di jéggale, parce que Yàlla nee na di leen jéllale di jéggale. Da xam Seydina Ousmane mi nga xamante ni da koy toog mu jéggale, kon ñëppay jéggale, mais paa bi nandite la, même mi ngi jaay gouvernement bi di leen wan ne leen lii ngeen di def ni lii ak lii, arrêté leen ko ci lii ak lii. Da ngay jàpp jabaru Diomaye Faye wax ak moom, jàpp deuxième femme bi, da koy déglu, xam ne kii alxaq bi xaq bi lay teg. Waxu fi lenn lu koy waxee, moom moo waroon ni am yar déglu. Paa bi jaay na ko àddina, kon mooy ko cela veut dire que mooy du changé, du demee ba lekk lu ko day ñëwaat.
Merci beaucoup, wasalaam. Merci beaucoup Fernando. Ah, damaa wax dëgg rek, dëgg rek a may wax.
Ah, Awa Seck daal, Awa Seck.
Waaw, parce que man paa bi moo ma juum, parce que dama ko jàng.
Paa bi dafa bari xam-xam de. Man
Bari xam da koo jaay. Xam nga paa bi sax.
Man paa bi keroog, man barki Demba Ndiaye laa fexe ma envoyé numéro téléphone am, ne ma paa bi jéem ko fexe nga invité ko, waaye ngeen toog ngeen waxtaan, ndax nitu dëgg la. Après laa ñu waxtaan man ak moom, mais boo xoolee li ñu waxtaan, su ma juumul def na ay 27 minutes wala yu jege yooyu, mais wax na, jàngal na ma àdduna ci diggante boobu rek may waxee moom, jàngal na ma loo xam ne musuma koo xam sama àdduna, musuma dégg baat yooyu noonu sama àdduna.
Paa bi du nit, njaabur njaabur la nag.
Résumé na ma lu mu gàtt gàtt gàtt, résumé na ma jaar jaar fi mu jaar ak fi mu jëm ak li muy jànkoonte. Mooy comme bu defee ba pare coow li, comme nit ñi di wax naan ay paa bi moo def lii, am ñu koy woo téléphone, ñii di ko encouragé, ñii di ko menacé, ñii di ko wax wax ju ñaaw. Yooyu yëpp en résumé wax na ma ko. Na ma lu bare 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 bare, mais man moom wax dëgg fa Yàlla du ma nekk naan damay défendre paa bi wala damay défendre Fouta Tampi wala ci tuuti naa ci ñoom ñaar ñëpp may dox seen diggante. Comme paa bi dafa def vidéo, tudd na Fouta Tampi, comprendre nga, am ñu ci wax ak ñu bëree bëri, moom itam ma ngay def réplique, doo ñëw naan ko waroo def réplique wala kii ñaan rek ngay mën ne ko bàyyi noonu, paa bi mag la, daf la conseillé, conseil bi nag am na ci kàddu yoo xam ne man rafetlu ma ko, foofu rek ngay mën a yem quoi, comprendre nga.
Dëgg la, man sax am na foo xam rafetlu ma ko, parce que fi mu ne bay tudd ay yooyu noonu sax mënoon naa ñàkk, mais paa bi daf leen da ko doon testé rek di xool, parce que paa bi bul foog ni xamul li xew ci TikTok bi, xam na lépp, même gouvernement bi sax xam na benn TikTok bu ñuy teg, voilà, xam na lépp.
Ñëpp jabari président bi rek bëri ci démb, paa bi lu ne la ko wax.
Ok, te man loolu moo gis man ci jabaru gouvernement bi, man loolu laa gis, man Awa Seck. Loolu laa gis ba def ko vidéo, mais nit ñi duñu am dégg-dégg, parce que léegi dafa am ñoo xamante ni su gisee Fernando, man ma lay topp yow di ñëw seen groupe, gisoo doo leen am defet chaque jour. Gis nga ma Awa Seck am defet comme ñoom yeelaa ay gars yi, Awa Seck dafa topp ñooñu chaque jour. Chaque jour ma nga gis problème ko dama bokk ci, parce que xam lu tax loolu dafa am, damay déglu borom cerveau yi, mooy yéen ñi nga xamante ni kenn du leen mës a wax ba ngeen regretté, ngeen am gàcce. Voilà, dañ leen di bàyyi xel te nit day nitee quoi, nit day nitee.
Ci moytuwul di nga ci bëri ay regret, patriote bu ci moytuwul dina bëri ay gàcce.
Gàcce ngay bëri. Fernando, merci beaucoup, naa la bàyyi nga eggale bu gars yi wax, jërëjëf, merci.
Waaw, mënoon ngaa toog nag ba ci kanam. Mor si
yow man.
Président.
Naka mu, yaa ngi ci jàmm?
Sant suñu borom bu baax a baax.
Naka yitte yi?
Ah, yitte yaa ngi nii nag, maanaam la génnal
Yaa ngi am tawfeex. Abu ci
jàmm bu baax. Alhamdulilah, macha Allah.
Jaajëf.
Xam nga paa bi daa peese Fouta. Xamoo ne fi mu koy wër foofu noonu, foofu faaw mu yegg si bi moo tax. Xam nga paa bi nitu daara la, paa bi paa yi yàgg yooyu la, day wax dëgg, dëgg ji nag moom la bëgg du dégg, mais li mu koy wax lu am solo la. Léegi nag moom instant bi moom moo war a réfléchir quoi, déglu ba xam lan la koy wax.
Biir quoi.
Mu bañ a, maanaam da koy laa biir nag, léegi mu war a bañ a topp li mu koy wax quoi, déglu lan la koy wax. Waaye léegi moom fi mu toll boo xoolee mi ngi déglu paa bi, te moom li muy déglu nekk ci xelam mi quoi, moom xol la koy déglu jamono boobu. Moo tax li paa bi di wax moom mu ngi tontaale quoi, te paa bi waxagul sax, moom li moom dégluwul ko sax instant boobu noonu.
Mais benn côté tamit paa bi waroon na am information bu baax a baax a baax ci Fouta Ndiaye, parce que bu ñuy wax naan waroon nga jéem a def comme ñoom Mame Ndiaye Savon ñoo la gën tamit, nga jéem a wut liggéey te génn ci yooyu.
Ah, dégg nga li mu ko wax, nee na ko Mama Ndiaye Savon sax day saaga, wax ji ñaaw lu ne mu tudd si.
Waaw, mais foofu noonu paa bi xamul ne Fouta Tampi nekkatul di politique, pare na ci politique bi.
Non, pare na si politique moom, mu ngi liggéey moom instant bi moom kay.
Waaw, foofu information boobu laa ma ne paa bi jotul ci information boobu.
Non, jotu si, mais moom lem na ay bagage am yëpp ba dugg ci géej gi yéeg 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 jaay quoi.
Paa bi bu jotoon ci information boobu noonu, du ko wax naan ko ñoom kii ñoo la gën ndax ñi ngi liggéey, génn ci loolu di liggéey.
Xam nga paa bi dafa am lu ko métti ba léegi. Yow Fouta Tampi li mu def Ousmane Sonko kenn mënu ko jeexal de. Wallaay ku nekk di Sénégal moo gaaw a fàtte rek. Mais ñii
Maa ngi ay vidéo yoo xam ne maa ko dugaloon te du ko ay vidéo yooyu de li mu ci yàq, li mu ci yàq ci patriote.
Moo ku nekk France nu mu tudd di man dama dul man xam sax moo xale bu góor bi.
Li mu yàq lépp.
Loolu yëpp ku ko nar a kan moo ko nar a fàtte ñii si sañoon. Waaw, ñi dañoo nekk loo xamante ni buñ sañoon wallaay yaasin bi lii mos a yegg si fii. Ñooñu nag ku leen di défendre, billaay wallaay da ngaa xamul yow yaay kan daal.
Am na nag, xam nga nit ki nag moom Yàlla suñu borom moo gën a màgg te dañ koy tooñ nit moom seen wala ak nit ñi nga xam ne suñuy morom lañ.
cere Cere am na.
Boo defee dara nangu say erreur tuub, xam nga kooku kenn mënatu laa.
Cere la kay wax nga dëgg moom boo amee tudd ma lekk.
Dafa def li mu def ba pare toog assumé.
Ci ginnaaw waaw.
Toog di jéggalu jéggalu.
Ay
ay yoon yoon muy taal live di toog di jooy di jéggalu ah. Ay yoon yoon mu toog taal live di toog di jéggalu. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, loo ko mën a waxal waxal, xamal ne nag moom doon na toog di jéggalu di baalu àq, xam ne kii mi ngi regretté li mu doon def. Waaw, malgré que li mu doon def moom dara baaxu ci. Moo tax ni ñu bari ñoo xam ne fii nii lañ defoon moo gën a ñaaw te tooguñu benn yoon toog di jéggalu. Ñu ngi toog di gën di reetaan ak toog ci plateau télé yi di gën di wax. Waaw, ñu ngi noonu. Mika, Mika. Waaw. Waaw, yaa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Bye bye bye.
Baal leen, baal leen.
Bye.
Baal leen, baal leen.
Waaw, ñëwal ñëwal, kaay kaay.
Mais Fernando, yow da nga am boo seetloo da nga am ñaari victoire yu mag nga am ci patriote yi quoi. Yaa ngi fàttaliku temps yi Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye nekkee kaso. Bañ ba Ousmane Sonko désigné président Diomaye Faye comme candidat, ñu bëri nekkoon ne non, dafa am benn groupe rek bu bëgg a def lobbying pour def Bassirou Diomaye Faye président quoi, mais Ousmane Sonko musul wax loolu. Xam nga nga nekkoon ci di def ay live, di sensibiliser, di def ay live affaire yooyu noonu. Mais finalement après vidéo yi moo ñëw départagé. Vidéo yi Ousmane Sonko def après moo ñëw départagé ñëpp.
Wallaay.
Te yow xeex nga xeex bu métti ak ñu bëri sax.
Comme tey.
Ñu bëri di la taalal live ñu xeex bu métti la woon sax, bu méttee méttee.
Billaahi.
Mais finalement moo tax ñu ne lu dul dëgg, ku ci nekk da ngay caaxaan, parce que yaakaar dëgg mooy dëgg mooy dëgg mooy moom. Gis nga Yàlla mi nekk récemment ñu ngi leen di ay ñoom Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi et cetera. Gis nga man nga def erreur sax, nga def erreur, après nga reconnaître sa erreur, man moo ma gënal ku nga xam ne dafa faux, moo ma gënal une personne fausse. Xam nga Yàlla mi tamit dem ba ay 1 million d'abonnés, xam nga ñëwaat di dalaat ci kaw patriote. Pourtant fi la nekkoon di dal ci kaw Wally Seck ci affaire XBet. Ñu bëri di ko defal vidéo ne dañ koy soutenir. Mu jugee foofu di organiser ay concours tari alxuraan. Patriote bu nekk nag di def vidéo yi ndax non yàlla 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 def ko ba ñëpp dem na gis ko. Mu jugee ci ay 500 000 dem ba ay 1 million d'abonnés. Mais lii nag lañ naan faux type, mooy faux type, mooy une personne fausse.
Moom la de.
Xam nga après nag kooku noonu moo ñëwaat ñu jox ko xaalis mu encaissé ba pare di dalaat seen kaw. Sénégal il faut ñu yeewu.
Ñoom la de.
Il faut ñu yeewu. Nit ku ñëw fi ngeen lay wutee doole, bu ko amee ba pare doole ñooñu lay jël di encaissé xaalis di ko dóor seen kaw. Il faut ngeen ñu yeewu quoi, sincèrement. Yàlla yàlla bi
Wallaahi.
Soo nga ne publiquement avoué ni dañ ko fay indirectement.
Amul la gëm de, te xoolal ci kanam tuuti, may naa la ci kanam tuuti de, doo gisati comme li koy seetaan ne gis nga ma nga ne wax bu gémmiñ ji fuur, li koy seetaan ci kanam tuuti kenn dootu ko seetaan, day ko seetaan rek.
Man de désabonné wu naa ci moom yàgg na.
TikTok noonu la mel quoi. TikTok tey jii man mii su ma fi amee problème ak kenn, da ngay gis su ma taalee nii du def ay 132 de, day dem ba 1000 personnes, 1200 personnes. Léegi nag semaine boobu yëpp su ma taalee di wax ci loolu, xoolal nit ñi dañuy dugg. Su ma taalee di wax nit ñi dañuy dugg, mais xoolal su ma demee ba mu yàgg, wax ji day sàpp nit ñi, nit ñi kenn dootul ñëw di seetaan, damay delluwaat fa ma nekkoon. Noonu lay demee.
Non, noonu la demee exactement quoi. Loolu li nga wax nii loolu la de.
Noonu lay demee de.
Ñu ci bëri xam nga lan la ñuy topp, mooy li doon rek, mooy li doon fi mu nekk nii. Léegi wala ñoom ñëpp ñu ngi dalaat ci kawam, ñu ngi dalaat ci kawam ci ay vidéo, ñu ngi mel ni ku rek mandat fi mu nekk nii. Moom tamit mu nga nekk fële ñu yuuxu di rey boppam. Avec ça loolu.
Yàlla daal, Yàlla ab dof la rek, dof la muy taxawaalu rek.
Billahi wallahi, doo comprendre, doo comprendre. Moo tax man looy gis.
Seen TikTok mi xanaa moom yow Yàlla la moom sonn na de, moom day kaasal Yàlla rek ndeysaan. Yéegal nga wax sa doléance, moom day kaasal Yàlla rek. Xanaa moom xarit Yàlla la. Laay bu ma dugg su may wax ci Yàlla rek muy kaas ndeysaan.
Moo tax gis nga Fernando, yaa ngi may dégg. Gis nga looy gis ak ay conviction moo ci ëpp solo.
Parce que gars yi wax ñu bàyyee Yàlla, Yàlla deful dara lu méchant.
Waaw, Yàlla kat def na lu méchant nag booy nag, yooyu tam nag génnal ci li nga ne.
Ñu tëj rek bu baax.
Yàlla dafa posé question.
Yàlla daa wérul waay, gisoo ko fi mu toll nii, Yàlla mi ngi kii di instant yi mi ngi moom opposition, opposant, loolu la wax de.
Yàlla.
Gars yi ñoo
Seen Nañu waxante dëgg, gis nga Yàlla posé wul.
maa ngi dégg.
Yàlla xeexul dara, ab fautif la rek.
Benn question bu pertinente. Xam nga Yàlla.
Non, Yàlla bi mu njëkk génn dafa posé question, gars yi ñoo ko accusé nag mu mer.
Non, écoutez, Yàlla.
Eh, benn côté nag wuy ma Mika, côté bi seen di wax nii man comprendre naa ko de, mooy comme exemple man mii rek, benn Fernando bu génnoon rek di kaas benn affaire, patriote yëpp toog di ma ñëw sama live di ma saaga.
Ci affaire dafa ko jugé quoi, dañ ko jugé après mu ñëw quoi.
Léegi loolu noonu bu ko defee da ngay ñëg, gis nga loolu noonu moo daloon Awa Seck mii, Awa Seck mii sax yéeg fii nii, patriote yi moo ko defoon mu ñëg. Loolu moo dal Awa City, Awa City patriote yi ñoom ñoo ko defoon loolu mu ñëg ba muy xeex ak Adamo, ak patriote yi di jàppale Adamo di ko saaga. Loolu moo ko ñëg ba mu dem viré ji ci Macky Sall.
Non.
Bari na ay nit yoo xam ne loolu moo leen di ñëgloo, maanaam nit di wax dara rek, yow xamoo li muy wax lan la, nga ñëw di ko daggal saaga ndey, di def acharnement. Loolu day tax nit ki révolté wu. Ndax man benn jour mooy biñ naan dañuy 72 heures, dañuy 72 heures kii ni ñu koy waxatee, kii opposant yi, opposition bi. Léegi 13 jours bu kenn dugalati kii opposition, maanaam vidéo opposition. Ma dugal vidéo Badara Gadiaga, ay boo yu bari, ay patriote ñëw di ma commentaire naan ma yow moom da ngaa dëgër bopp, yow sa page bi dindi ko, yow faroo kii, yow am noonu bu làqu nga, yow bëggoo Ousmane Sonko, yow nangam. Mais jour boobu damaa def live révolté wu, te pourtant mënoon naa cee jaare am en envers Bassirou président bi ak parce que boobaa dinaa dugg ci loo xam ne xawma ko. Rebelle jaar naa la. Am na yoo xam ne ko def, maanaam patriote yi ñoo war a bàyyi bu nit waxee dara ci Ousmane Sonko rek, ñëpp ñëw di la daggal saaga ndey, te duñ xool comme yow bu fekkente ne yow mas nga def lu rafet ci projet bi, mais dañuy tëb tëb rek di la daggal saaga ndey. Am na si loolu poussé na leen ku mel ne comme Karim Xrum Xax, da ngay xam ne kii moom gëmul lu bari, moom kenn xamul lu xeex, mais tey boo gisee njëgam bi mu njëg nii, mais patriote yi ñoo ko gën a poussé, wax yu ñaaw yi koy wax ak vidéo yi koy defal nii moo tax mu
Mais Fernando, yow comprendre nga, yow comprendre nga instant bi.
Mais yéena moom seen
Avis. Pour ceux qui veulent être riches, s'il vous plaît, jouez à ce jeu maintenant. Tu peux gagner 3 minutes pour gagner 20 euros.
Qui joue cette compétition, Chelsea qui s'est imposé sur la pelouse du FC Copenhague.
C'est le troisième club anglais à être en déplacement.